Une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax, te am mbégte mu rëy itam bi ñu nu boolee ci jataay bu sell bi nga xam ne dañ koy def di ko waajale bisub Sëriñ Afiya Buso mu baax ma. Waaye ni ko Sëriñ Moodu ubbee ak Sëriñ Abdul Xaadir, te mooy bërëb bi bu ñuy waxtaane ak murit lu fi yàlla la, ndax bërëbu ak taalibe la, bërëbu sëriñ bi la, bërëbu pëstéef la, bërëbu pas-pas la itam, bërëbu bu yàgg ci bëgg sëriñ bi itam la, te yàgg ànd ak moom, yàgg ko jàpp, yàgg jàpp itam ci yoonam wi ak ci liggéeyam bi. Bërëb boobu nag ku ne xam na ne mboolem luñ fa soxla ci wàllu xam-xam amal nañ ko seen bopp, ba tax na kuñ ci woo rek dañ la bëgg a boole ci liggéey bu am solo bi, bëgg itam nga jariñu képp. Kon noo ngi dogal ngant kilifa yi, rawatina kilifa ak jataay bi Sëriñ Habibu moom Sëriñ Muhammad moom Cheikh Mouhamadul Fadil, waaye ak kilifa yi ci jataay bi yépp. Ginnaaw waxtu wi dafa gàtt, nu dugg rek ci waxtaan wi, te mooy at tariqa al muridiya bayna al waaqii wal ma'mul, mooy yoonu murid ak fii mu toll tey ak li ñu yaakaar ak fañ ko yaakaar mu dem fa ëllëg ëllëgëm. Faw kon dañuy njëkk a xam ak murid ci gàttal mooy lan, buñ ko waxee yoonu murid mooy lan, doog a xam nag tey jii naka lañ koy dundee noonu. Ñetteel ba mooy nag ëllëgam naka lañ ko séenoo, nan lañ koy jeeñeere. Yoonu murid xam nañ ne mooy yoonu sëriñ bu mag ba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, nga xam ne diine lislaam la joo xam ni dañ ko yeesalaat, delloo ko ca cosaan la. Xam ngeen ne lislaam mooy diine ji nga xam ne moom la suñ borom mas di yónnee jaam ñi, mooy njubug suñ borom gi nga xam ne yónnente yépp moom lañ masoon di indi di ko jàngal mbindeef yi, mu yoon wi gën a jub te gën a baax, gën a sell, gën a gaaw ci jubbanti nit ak teg ko ci yoon wi koy may te xaj àdduna ak alaaxira, nga xam ne yonente yépp ci lañ nekkoon, ba ci ki ci mujj muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ginnaawam ab yonent dootu ñëw, waaye ñi yeesal diine ñooy ñëw. Mooy ku ne xam na ne xalaat yi doomu aadama yi ak seytaane ci boppam rek dañuy jëf ci luy yàq ak luy xajamal njubug yonente bi googee sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag moo tax suñu borom di waajal ay jëmm yoo xam ni dañuy ñëwaat di jàngalewaat diine jooji, di ko delloo fa ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bàyyee woon. Ñoo ñuy yeesal diine nag, ki ci mujj te mujj koo xam mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu, di sunu sëriñ bu baax bii nga xam ne bi mu ñëwee dafa yeesalaat diine, jàngalewaat ko, mbooleem luñ ci génne woon te mu bokkoon ci mu dugalaat ko, mbooleem luñ ci dugaloon te bokk ci mu génne ko, delloo ko fa ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallama bàyyee woon. Tënk gi nag mooy moom diine rek lislaam la joo xam ni daa mat sëkk te amul genn wet ci weti diine yi gu ci manqué. Tubaab yi laajoon nañ ko ay laaj, bokk na ca Tariqa bii nga yor ci lan la taxaw? Loolee ba mu leen di tontu dafa wax ne ci ñetti mbir la taxaw, mooy al imaanu bi tawxiidi wal islaamu bil fiqhi wal ixsaanu bi tasawufi. Te ñett yi mu wax nii muy imaan ak islaam ak ixsaan, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne mooy diine ji. Ci xadiisu sayidna Jibril alayhi salaam bi mu ñëwee di laaj yonente bi mal imaan mal islaam mal ixsaan, yonente bi ba mu ko tontoo ba àggal dafa wax ne fa haada Jibril jaa yuallimukum diinakum, Jibril moo ñëwoon di leen xamal seen diine. Boroom xam-xam yi tënkee ca ne diine jëpp ñetti xaaj yi rekk la, mooy wetuk ngëm di imaan ak wetuk yi nga xam ne moom la cër yi jëf ak jëfi kaw yi te mooy fiq wala islaam, ak wetuk ixsaan muy wetu tasawuf di xolub nit ki akub doxam jëm ci Yàlla ak teggin yi mu war a sàmm digganteem ak boroomam ak sellal gi nga xam ne moom la war a dund. Ñett yooyu yi mooy tënkub ak murit, nga xam ne lépp ak murit mi ngi ci. Pàcc boo jël ci biirub murit rek mën naa tàbbiwaat ci biir ñett yi. Sëñ bi li mu doon woote itam génnut ñett yi, wax na ne ad'u ila al ilahi bi tawxiidi wa ma raaytu anhu min maxiidi, lillahi ad'u bi tafaquhi bila maylin li gayrihi wa kulli qubila, lillahi ad'u bi tasawufi maa makarimi al axlaaqi wa huwa samia. Mooy maa ngi woote jëme ci Yàlla jaare ko ci tawxiid, te woowu yoon rek mooy yoon wi jub wi amul benn xajam-xajam. Teg ci ne maa ngi woote itam jaare ko ci fiq ak tasawuf ak jikko yu rafet. Loolu itam mën nañ ne moo doon diiney sëriñ bi. Bari na fu wax ne diiniya nangam, waaye yépp day dellu ci ñett yi rek: diiniya tawxiidu ilahi nnaasi bi sunnati lmaaxi an il adnaasi, diiniya xidmatu nabi lmaqbuli bi ma li yaxtaara maa sabil, diiniya ibadatu ilahi nnaasi bi xubbi muxtaari min al unaasi. Diineem mooy diine joo xam ni day tegu ci gëm Yàlla, wéetal ko, bañ koo booleeg dara, waaye di jaamu Yàlla ci anam ga ko Yàlla bëggee, boole kook di ko sellal, di jëfandikoo jikko yu rafet yépp, boole kook nag bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak lépp tege ci sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Yoonam wi yàgg naa wax ne benn jubluwaay la am, te mooy jëmmi suñu borom ji tabaaraka wa taala. Moom la ab murid di dàkk ci lépp, ci waxam ak ci jëfam ak ci yëngoom ak ci dalam. Tubaab yi laajoon nañ ko lan mooy jubluwaay yoon wi, mu ne leen wa amma maqsaduhu fa wajhullahi taala alkarim. Jubluwaay yoon wi du dara lu may jëmmi suñu borom rek. Ñu laaj ko ñan ñooy ñi nga xam ne ñoo ànd ak yow di ay murid, mu ne leen mooy ñi nga xam ne Yàlla moo leen ñor ci lépp. Falladina yuriduuna wajha llahi taala min zamani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ila zamanina haza. Mboolem koo xam ne Yàlla rek moo yitteem ca jamono yonente bi ba jamono ji, ñooy murid yi. Kon ak murid daal dinay leer, mooy jëmm joo xam ni ngërëmul Yàlla lay sàkku ci lépp ak ci fépp ak ci ñépp. Yëngum yépp it ak dalam gépp it da koy jëmale ci lu koy may ngërëmul Yàlla. Loolu mooy gàttaluk ak murit. Sëriñ bi nag dafa am ñetti mbir yu mat a ràññee ci mbiram. Mooy ca njëlbeen ga ca Mbakke Kajoor, booba Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndigalul tërbiya la ko joxoon, rabbi asxaabaka bil himmati. Boobee la dal di soppi doxinu daara ja, te mooy ginnaaw Maamor Anta Sali rek bañ ca tegee at ak lu topp la soppi doxinu daara ja, tàmbali yoonu tërbiya. Tërbiya googu yi ñam njëkk àndal ñépp ci la leen sóob, waaye booba téewul mi ngi al wirdul qaadiri. Bi mu ñëwee ba del si Mbakke, ba sañ ci Daaru Salaam, ba def Tuubaa, ba dem ci géej gi, ba jóge ca géej ga ba dem Gànnaar, foofee la ko yonente bi joxe tariqa, te mooy wird wi nga xam ne mooy jëmmal tariqa, mooy al wirdul maxuuzu min Allahi bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Ci mujj Gànnaar nag lañ ko dégg muy wax yeesal gi, yeesal diine, Ci lañ ko jox ndigalul mu yeesal diine jëpp, jàngalewaat ko ba mbooleem lim taalifoon sax da ko bindaat. Kon jàngale diine ak yar nit ñi ak sóob leen ak jubbanti leen, loolu mooy ndigal li ko yonente bi jox, mu war caa jaar ak ñëpp. Loolu nag laaj na lu baree bari, laaj na xam-xam. Moo tax mu taxawaloon ay daara, samp ay jëmm yuy jàngale, yoo xam ne boroom kër gii xam ngeen ne ci ñi doon jàngale alxuraan la bokk, ak di jàngale bu ma juumul xam-xam. Waaye ca njëlbeen ga moom ñëm njëkk a samp mooy ku mel ne Cheikh Ibra Faati mu doon jàngale ak xam-xam, ak ku mel ne sëñ Mamor Jaara mu doon jàngale xam-xam, ak ku mel ne sëñ Mbakke Buso mu doon jàngale xam-xam, ak ku mel ne sëñ Daam Abdourahman Lo mu doon jàngale alquranul karim, ak ku mel ne sëñ Mouhamad Dem moom xëy na ci mujj gi, ak ku mel ne sëñ Mouhamad Lamine Diop, sëñ Mouhamad Lamine Gay jëm mooy Firdawsi, sëñ Maxtaar Bintaloo ak ñeneen ak ñeneen. Ñooñu ñëpp ku ci ne sëñ bi moo la samp di la jàngale loo, nga xam ne daara yooyu kon moom mooy ki ko taxawal. Yemut ci taxawal ay daara, waaye dafa féetewoo itam mbooleem xam-xam yépp mu koy gàttal di ko jàngalewaat ci anam gu mucc ayib, di ko def ay taalif yoo xam ni ci la taalifaat mbooleem diine jëpp mu jàngalewaat ci wàllu tawxiid ji mu njëkk a wax. Taalif na ci lu bare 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 bare, lu mel ne Mawaahibul Quddus ak Faydul Ganiyil Mughni ak yeneen ak yeneen. Bu dee ci fiq taalif na ci lu bare bari moom it, bokk na ci Jawharu Nafis, bokk na ca Nahjul Xaqiqa muy téere su gàtt mu def ko ci wàllu ngénte ak yi ci aju. Saraana itam Risalatu Ibn Abi Zaydin, lu mel ne Muxtasar Cheikh Xalil itam way na ko. Waaye bu dee ci tasawuf moom it mu gën ci lu baree bari ci ay téere. Yooyu yëpp nag dafa waxoon ne li ngeen war a xam ci seen mbiri diine day warlu naa ne dinaa leen ko bindal. Loolee nag nam ko waxe woon defe na ko noone. Ci wet ga itam mu wut daaray tërbiya joo xam ni képp ku génn ci daaray xam-xam ji foofee ngay jaar, ku ñëwee ci magit foofee la lay jaarale. Ndax tërbiya mënta ñàkk ci ab jaam. Nit boo ko joxee xam-xam képp mën naa baax, mën naa def leneen itam, ndax xam-xam jumtukaay la. Waaye nag tërbiya muy yar bakkanu doomu aadama ak jëmmam, génne ci moom mboolem sikki bakkan yi, tàbbal ci moom mboolem jikko yu rafet. Loolu dañuy wax taxliya ak taxalli ak taxliya ak tajalli. Yooyu mënta ñàkk ci képp koo xam ni bëgg naa dox jëm ci Yàlla. Ba tax na kon sëriñ bi itam dafa féete woon ci njëlbeen nga moom di tërbiyal boppam mag ñi, maanaam ñu njëkk a tërbiya wu moo leen tërbiyal boppam. Ginnaaw bi la defar ay nit bañ mel nañ war a mel, mu yebal leen ci ay bërëb, ñoom it ñuy def la sëñ bi defoon ci ñoom. Loolu it ba tey ci ndigalul yonte bi sallallahu alayhi wa sallam la ko doon defee. Kon tey jii nag murit googe nga xam ne moom la sëriñ bi doon taxawal, ak diine jooje nga xam ne moom la ñu bàyyee, ak ndono lu rëy loolu yi nga xam ne moom la fi bàyyi ci ay waxam ak i jëfam ak i dundiinam, loolu yi fun ci tollu tey, loolu mooy alwaaqi al muridi. Fi ñu ci toll nag sëñ Moodu junj na ko, mooy murit ga moom fa mu nekkoon ma nga fa, dara du ca sikk, dara mënu ko xajame dit, ndax aw dundin la, manhaj la, dégg nga, ab tariqa la, ay càllal la yu barkeel yu am leer, ay azkaar la, ay awraad la, ay xasaayid la. Diine la joo xam ni ju wér la te leer te jokkaloo ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu dara mënu koo xajamal. Lii xajam kay mi ngi ci ñi koy dund, mooy murid yi. Sëriñ bi waxoon na bu yàgg ne hadamtu baatilan bi xaqin fa zahaq wali ilahi kësa saqyihi dahaq malaktu rabbi maliki kulliyati xaali lahu ka amali wa niyati.
Radadtu billahi wa birrasuli man xaalafu lxaqa wa niltu su'li, barra'ani lilahu min shirkin wa min kulli nifaqin wa saadati damin. Mooy moom taxawal na diine, màbb kéefër, léppam mu jox ko Yàlla. Mbooleem ñi taxawoon fi kanamam ñépp mu jubbanti leen, joyanti leen, gindi leen bañ mel nañ war a mel. Kon kooku moom mbiram dara mënu koo xajamalati. Nun ñi nga xam ne nag noo aju ci moom te askanoo ci moom te bëgg a nekk ay murit, lii xajam ci nun lay am bu dee am. Waaye nag faw it nu seede bu wér ne murit it ci jamono jii nii boo leen gam-gamlee ak kuréel yi am, da nga gis ne jàmbaar lañ ci wet yu bare bare bare. At yu mujj yi ku ne seetlu na yëngu xam-xam bi am, ku ne seetlu na itam lu mel ne koor gii rek niñ ciy sonne ci ay jataayi xam-xam, nga xam ne tey dëkk bii gën jaa néew 100 jàkka moom mën nga ko fay jël, yoo xam ne ku ci ne dana def ay jataay xam-xam yoo xam ne gën jaa néew dana def ñeenti jataay xam-xam ci koor gi. Loolu boo ko doon lim ay junni junni jataay xam-xam lay doon. Yeneen wàll yépp itam boo seetloo da ngay gis ne ña ngi say jéem a dox, ñi ngi gën a nosu seen mbir, di gën a bëgg lu baax, di gën a bëgg gën a jege itam njàngaleem sëriñ ba. Waaye teewul nag ci suñ biir mu am ay yennati murit yoo xam ni dañuy mel ne man, nga xam ne dañuy gën di sori moom njàngaleem sëriñ bi moom, di gën di dem ci leneen loo xam ne kenn xamul lu mu doon. Loolu nag la koy lijjanti, la ci gën a gaaw mooy ne nun am nan xalifa, waaye xalifa ak xilaafa ñaar yooyu bokkuñu. Xilaafa mbooloo lay doon mu nose, mu nekk ci wetu sëriñ bi di lijjanti lépp itam, nekk ci biir lépp itam, di xam lu lépp itam, di ànd ak sëriñ bi itam ci lépp. Xilaafa googu yi nag jot na maanaam ñu gën koo fexe ba gën ko taxawal ci wetu sëriñ bi. Bokk na ci yi nga xam ne itam mat naa seetaat ci murid yu baree bari mooy seen digg ak aju ci sëriñ bi. Maanaam murid yu baree bari dañuy mel ne man di yëngu ci mbir mi, waaye seen digg ak aju, ndax aju nañ ci sëñ bi, loolu leeragul. Te Sëñ Tuubaa moom loo mën a coow coow ci mbir mi te ajuwoo ci moom, yow duggagoo. Sama sëriñ bu baax dara wax ne aju mi ngi mel ne boo demee ca gaar bee, saxaar gi nee na buy déqi wagon yi nga xam ne moo jàpp ci moom, yooyu mooy yi aju ci moom, yooyu buy dem moom la yóbbaale. Yi nga xam ne ajuwuñ ci moom nag, buy dem da leen fay bàyyi. Aju googu yi nag dafa am yu koy maye. Bokk na ca jébbulu. Jébbulu moom li ëpp ci murid yi ñu ngi koy def, waaye ñenn ci sunu classe gi ak ñi yëngu ci xam-xam ñu ci bari mbirum jébbulu moom dañ ko woyofal, nga xam ne boolewuñ ko ci, te jaayante moom da cee bokk. Ci misaal, bokk na ci lii maye aju itam mooy jël wérdam bi, loolu it du murid yëpp ko def. Bokk na ci lii maye aju itam mooy na ko sëñ Mbàkke bu sa waxe woon ca tontu sëñ Moussa Ka ba, xidma. Yooyu yëpp mënees naa natt, murid bu ne war nga cee natt sa bopp ba xam yaa nga ci am déet. Jafe-jafe itam léeg-léeg mu feeñ ci jëmmi sëriñ bi. Nit ñu bari dinañ am sëriñ, waaye boo amee sëriñ ba noppi nag, na ngay ànd ak moom, ci lan nga ko war a topp ak ci lan nga ko mooy loo xam ne waroo ko caa topp, ak ndax ab taalibe sax war naa bañ a topp ab sëriñam. Loolu ay laaj la. Sëriñ bi nag loolu lépp waxoon nañu ne wa xaytuma amaraka al murabbi famtasilil amra tasil li rabbi. Sab sëriñ bu la digalee, nee na lam la digal na nga ko daal def, ndax loolu moo lay may nga mën a àgg ca sa borom. Waaye am na fu mu wax ne fa man ala siwal ilahi dallaka fa firra minhu. Saa yu la tegtalee wala mu bëgg laa jëmee ci lu dul lu Yàlla gërëm, nee na nanga ko daw moom sëriñ boobu yi. Am na fu mu waxee itam ne wa bil maasi laa tuti maxluqa, ne ak mooy Yàlla kenn du ci roy mbindeef. Kon sunu digg ak sunu kilifa yi foofu itam ab taxaw am na fi ci tey nan lañ koy dunde. Ci misaal, sëriñ bi digal nañu ne na nga wekk sëb sëriñ ak sëriñ sépp te jox leen cër, te luñ sàkku ci yow nga Def ci sa kem kattan wekk sëriñ bi nag. Loolu ba tey fi ne nii am na jafe-jafe bu ci am, ndax murit, ab murit bu demee bay sikk ab sëriñam wala sëriñu murit yi, kooku jafe-jafe am na. Te sëriñ bi waxoon ne wa gaayata tawqiiri waqir cheikhaka. Ba tey murit yi itam tey jii bu ñu seetloo danañ gis ne am na yu ñu sos yu baree bari yoo xam ni amutoon ci jamono sëñ ba, ci sëriñ si ak ci taalibe yi. Bokk na ci protocole yi xew ci sëriñ si léegi, nga xam ne moom ni maa ngi koy nettali bu yàggut, dama am bërëb boo xam ne moom fa ma sa dem di waxtaan, waaye am kilifa guy dugg si koo xam ne xaw naa def waxtu ngir mu doog a mën a agsi ci kii bi. Protocole yoo xam ne gis ñuy génn ko dugg ko duggaat, maanaam réyaayu mbir yooyu, loolu xam nga lu yees la ci yoon wi. Maanaam sëriñ su njëkk sa dañoo amoon ak woyof, ak woyof lu itam noonu lañ doon dund. Fi mu ne sunu xalifa bu baax bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa, tey waxtu wu ne mën ngaa dem gisee ak moom, lu bari mën nga koo jëflanteeg moom te yoonu kenn du ca ne. Waaye am na ñu muy liggéeyloo, doxal leen seen diggante ak nit ñi ci fii ci dëkk bi ak ca Ndakaaru, ñoo xam ne tey boo leen bëggoon a gis dana def maanaam diir bu yàgg, te la ngay lijjanti ci ñoom it mën naa yeex lool. Maanaam protocole yooyu nag, loolu lu yees la ci yoon wi moom, bidaa la ci yoon wi moom. Loolu bu ñuy wax tey waaqi al murid yi, yooyu mooy yi mat a seetaan. Ba tey lu mel ne tarbiya ruuxiya, tarbiya ruuxiya ci murid la bokk. Mooy nit ki war naa amub sëriñ, sëriñ boobee war naa am fu mu jaar ak moom, war nañu yar bakkanam, sikki bakkanam itam war naa teqalikook moom. Sëriñ Tuubaa daa wax ne loolu moom mooy jihaad ji gën a rëy. Tarbiya ruuxi googi nag fi mu ne nii ba tey ku ne xam na ne moom it am na jafe-jafe bu ci am. Ak lu mel ne wàllu xam-xam ci misaal buñ ci duggoon, sëriñ bi moo diglee jàng, waaye loolu it du murit yëpp ñoo koy jëfe. Jëmmi diine lislaam ji itam da doon lu sëñ bi wormaal, waxoon ne mooy diineem, wax ne dafa jaay lépp jënde ko diine lislaam. Diini ilal jannati islaamu wa huwa ala diinan siwaahu. Loolu ba tey luñ ko gën a jege, luñ ko gën a jàpp, ñoo ngi gën a jàpp ci ak murit, ñoo ngi gën a jàpp itam ci bëggu sëñ bi. Waaye luñ ko gën a sori, loo gën a yëgadi li dox sa digg ak diine jii, yaa ngi gën a sori mën naa ne sëriñ bi. Maanaam ak murit da cee bokk fonk diine lislaam ji, wormaal ko, jàpp ne lislaam yow jullit ñépp itam say mbokk lañ ak fuñ mën a ne. Loolu gis nañ mag ñi nga xam ne bu dara masa xewe ci diine ji day mel ne ñoom la dal, duñu am jàmm ak fu mu mën a amee ci àdduna bi. Yëg-yëg boobu yi nag, shuur boobu yi nga xam ne da nga yëg ne yow diine ji yow la fi nekkal, lii xew lépp ci yow la xew, lu ci mën a dal itam yow la dal. Yëg-yëg boobu yi buñ seetloo mi ngi wàññiku bu baax a baax a baax a baax. Loolu ba tey buñ seetloo murit gi moom foofu it mënees na ko fay natt tey murit gi. Waaye jaamu Yàlla itam dafa bokk ci murit. Sëñ bi àgg ci wax ne moom da koo digle ci bërëb yu baree baree bare, wax ne bul wàcc mukk, dégg nga, sharia. Loolu la digal murit bi, wala takun muntabida sharia. Foofu itam murit yi war nañ ci nataat seen bopp ba xam na ko sëñ ba digle woon noo nga ca wala boog ñoo ngi ci leneen. Yii damay junj rek ay mbir yu baree bare yoo xam ni mën nañ ne moo doonoon murit gi, ndax nun dañ ko gën a sori wala dañ ko gën a jege. Lu mel ne tey mooy ci téere bi Yàlla bi ak alquran ak sunna, loolu moom Sëñ Tuubaa daa wax ne ku koy donn wala kuy am ci moom dara sax ci ñaar yooyu nga koy amee, bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawruusi. Ak lu mel ne jëmmi alquran ci boppam, murid yi jàmbaar lañ ci, ñi ko gën a mën a jàng Gën ko mën a mokkal, gën ko mën a bind, ci murid yi ci lañ bokk. Teewul nag mu am ci seen biir ñoo xam ni moom alquran moom xawma dañoo am jafe-jafe ak moom wala bokk war nañoo seetaat seen digg ak moom. Te alquran daa war a bokk ci dunduk murid bi. Ku ne xam ne sëñ bi ci moom moo joxe ndigalul ne murid bi saa yu xëyee wërta xëy suba ba ngoon te jàngul alquranul karim. Kullu muridin bi yaluudu fal yudim tilawatan li xayri dikrin qad rusim. Jullig mbooloo fi ne loolu dafa bokkoon ci murid moom. Sëñ bi fu mu mas a ne wut na fa jàkkate mooy jiite, te dawul nangu itam bàyyi kenn ci kër ga ngay jullee feneen fu dul ci jàkka ja. Cheikh Ibrahima Diop Mashari dara wax ne bi mu tagg mag ñi dara wax ne yatluuna dëban kitaaballahi thumma lahum ilal masajidi tardaadun fa tardaadun. Bokk na seeni màndarga ñoom mag ñi àndoon sëñ bi mooy bàggante yoonu jàkka ja. Sëñ Mbakke bu soo waxoon na ne laa yaarifuuna siwa xisyaani masjidihim aw darsi alwaaxihim wal xarsi bil juradi. Dafa bokkoon ci seenu dund mooy dem jàkk ak fonk jàkk. Loolu nag murid yu bari jàmbaar lañ ci, waaye nag bari na murid yoo xam ne jàpp na ne jàkke moom ñeneen a ko war a moom, booleetuñ ko ci seenu dund. Tey boo demoon fu mel ne Ndakaaru ne léegi sax jàmbaar lañ, murid am nañ jàkk ju rëy foofu, waaye jàkk yu baree bari boo fa duggee doo yëg teewaayu murid yi ci biir jàkka yi. Ñeneen ngay gis ñu yor jàkka yi lijjanti di ko lijjanti, te loolu kenn warul leen cee jiitu. Su digg ak fàggu lu lew ci misaal, fàggu lu lew dafa bokk ci murid. Ab murid wurta def nu mu amee rek baax na. Sëñ Tuubaa dara wax ne moom bañ na ko ba sax du wax liggéey, fàggu lu lew lay wax, talabul xalaal wala kasbul xalaal wala yin demee. Daa wax ne fàggu lu lew mooy tax nga mën a jaamu lu Yàlla nangu. Li ngay jëfandikoo bu lewut doo jaamu lu Yàlla nangu, doo ñaan lu Yàlla nangu itam. Fakul xalaalan in aradta an tutia Allaha wa rasula ya hada al mutia. Léegi nag bari na sama classe gi ci murid yi ñoo xam ne ñoom wet googu léeg-léeg dañ koy woyofal, xam ne war a xam ne fàggu lu lew daa bokk ci murid. Murid wut a jëfandikoo dara lu lewut. Am ñoo xam ne yoo xam ne moom niñ koy waxee maanaam fa muy jëlee bul ko jéem a xam, yow xamal fi muy sotti rek. Fekk fi ngay sotti baax naa xam, waaye nag fa nga koy jëlee itam fa muy roote itam mat na xam. Lu mel ne xidma ci murid la bokkoon. Xidma te mooy lépp loo mën a jariñ mbindeef nga jariñ ko ko te Yàlla rek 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 tax, doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg. Ka ngay jariñ it doo seet kum doon, mën naa nekk sa mbokk, mën naa nekk sa mbokkum taalibe, mën naa nekk sa mbokkum jullit, mën naa nekk sa mbokkum sax doomu aadama képp, bañ a nekk sax ab jullit, mën naa bañ a nekk sax doomu aadama. Xidma boobu yi da cee bokkoon, daa bokkoon ci murid. Sëñ bi waxoon ne faxdim humoo turran li wajhillaahi. Loolu ba tey yooyu yëpp ma waroon nañ cee natt suñu bopp tey, ak lu mel ne bëgg àdduna ak bëgg daraja ak bëgg alal, ñett yooyu dafa bokkul ci murid moom. Sëñ bi wax na ba tey wax ne ab murid maanaam wax na ne àdduna da ko doon dàq, di ko dàq, di ko dàq ba mujj nee na suñu borom ne ko taxawal. Bi mu taxawee nee na àdduna ñëw wër ma ci wet yëpp, nee na ku bëgg agsi fi man nag da ngay jéggi àdduna moomee. Lu mel ne sàggan ci tudd Yàlla itam, ab murid moo doon ki ëpp lu muy tudd Yàlla ci kaw suuf. Ba jamono jii nag sax nag jàmbar lañ ci lool ci tudd Yàlla, ndax xasida yi ñu ngi koy jàng, wirdul maxuus am na ñu koy jël, askar yu bari itam yoo xam ni dafa am ay càllale ba ca sëriñ ba. Fi ne sëñ bi askar yu bari la fi bàyyi woon. Borom Daarul Muxti mais wax nañ ne joxoon na ko 41 wird yu bokkut. Wird yooyu yëpp tey boo ci bëggoon ay càllale yu leer tey dana la jafe. Te càllale yooyu mooy ndabi leer yi, ndabi yoon wi, gànjaru yoon wi mooy càllale yooyu yi nga xam ne dafa bàyyi ko ci sëñ bi mu joxoon ko mag ñi. Xasiida yii nii yu ci bari am nay càllale, sëñ bi joxoon ko mag ñi, joxoon leen ci ndigal. Gis nañ sëñ Balla Fally Dieng mu joxoon ko, dégg nga, al wird, mu joxoon ko Jaalibatul Maraaxib ak yeneen demee. Yooyu nag moom yu ci bari buñ ci taxawut dañuy wax ne moom bay wéy na ca mbuus. Yu ci bari moom Ngir nga amati calala yu mel noonu fi ne calala yi wird yeneen yére ay qaadiriya, saadiriya, tijaaniya, yooyu ngir nga amee ko ci biir yoon wi sax léegi mën naa nekk jafe-jafe. Ndax wet googu, wetu ruux googu, wetu ruuxaaniya boobu, ñu bari ci murid yi dañ koo fullalu. Ñooy jàpp rek geneen wet gi nga xam ne tey mooy wetu matériel gi ak wetu saahir gi, te baatin bi nag mi ngi ci càllala yooyu ak leeru yoon wi nga xam ne ndigal yooyu yi nga xam ne moo fi moom lañ fi bàyyi woon te mag ñi bàyyi woon ko fi. Am na loo xam ne ci misaal sëñ bi xeexoon na ko ba jële woon ko fi, muy classe sociale yi am, te loolu gis nañ mu tàmbali del ci waat. Sëñ bi xamaloon na mag ñi ne leen is akramul ibaadi inda Allahi aktharuhum taqwan bil ishtibaahi. Nit li nga koy gënee mooy gën koo ragal Yàlla. Lu mel ne teggin mënoon nañ cee wax moom it suñ digg ak moom, ak lu mel ne sëriñ bi ni mu daa waxee ak taalibe yi, dawul am ayu bis goo xam ni waxut ak mbooloo mi, bu xanaa bu nekkee ci xelwa. Li ci ëpp bu ma saa julli ci jàkka ji, foofee lay jàngaloo alquran wala xasida di ca leeral nag. Wax googu mu daa wax ak mbooloo mi, loolu lu mënta ñàkk la ci diggante ab sëriñ ak taalibe. Ak itam nag fii jamono ju toll ak murit gi moom, lu bari ñu bari seetlu nañ ne ñu bari ci noonu dañuy gën a yaakaar li sëñ bi diggee, te li sëñ bi digle nag daanaka seen yoon du ci nekk. Xam nga sëñ bi diggee na moom wax ne kullu muridin bi yaluudu yasaadu wa innahu min al ada mubaadu. Kullu murid yooyu bari na, waaye waxaat na itam yeneen kullu murid, mooy kullu muridin bi yaluudu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin qadru sim. Ni mu diggee noonu la diglee. Dige yee nag mënoo ca àgg mukk te jëroo ci digle yii nii. Loolu moom nax sa bopp la. Boole kooku itam yeneen xeeti mbir yu dugg si yoo xam ni kenn xamul fu mu jógee, ci xeeti awraad ak ay askaar ak ay mbir yëf, ay mbir yoo xam ni xëy na moom sëñ bi dana ci mën a ñëw insha Allah, sëñ Modou insha allahu taala. Rawatina itam sëñ Mat Lamin Jóob Dagana dafa waxoon ne ak murit bu ma la ko doon gàttalal mooy ak sellal, mooy sellal, mooy def te Yàlla tax, ak dëddu ak toroxlu ak woyoflu ak bañ a gis sa bopp, yooyu yëpp buñ moo doon ak murit. Ak itam yitte ju kawe. Meneen sëñ bi nga wax ne waxtu wi daanaka jeena, waaye dafa bokkoon ci ak murit mooy pastéef. Borom kër gi sëñ Afiya Buso mu baax mii, bokk na ci lim gën a ràññeekoo mooy pastéef ak yitte ju kawe. Yitte ju kawe mooy lan? Mooy bi ko sëñ bi laajee, dégg nga, loo bëgg ku la ko defal, wax nañ ne da ko wax ne ko dama bëgg a bokk ca gaay Yàlla yi gën a kawe, ña àgg ca ngërëmul Yàlla. Wax nañ ne itam bokk na ci ñi ko yanuloon gaal yañ doon yóbbu ca Jolof, yaakaar naa Jolof bu ma juumut la waaw. Wax na ne xam nga sëñ bi dafa am gaal yoo xam ne dawut nangu mu àgg suuf, nga xam ne moom da leen wax ne am na ci mag ñoo xam ne bu ñu demee ba mënuñu koo ñàkk a yanu, dañ koy dës ci garab ba noppalu doog a dem. Am ñoo xam ne duñ ko far yenn koom, dañ koy def ci seen bopp ba àgg ci sëñ ba. Wax na ne moom da ko yenu ba àgg, ba mu àggee kawar gi ak lu ci bari ànd ak gaal gi ba mu ko teggee. Sëñ bi wax ko loo bëgg ku la ko defal ci lii, mu ne ko di la gën a bëgg rek. Xam kooku ab aashiq la. Gis nga Cheikh sëñ Maxtaar Bintu Lo lam wax ci moom: wa bil muridi saadiqi jammil mazaya al aashiqi Ahmadu Ñang al waasiqi. Positif boobu, pas-pas boobu nga xam te yow Yàlla moo leen ñoral. Xam nga tey jii koo wax loo bëgg, li ci ëpp mbirum àdduna lay wax ak ay milliards ak yu kenn xamul. Gis nañ te loolu moo nekkoon ci mag ñëpp. Mag ñi kenn ku ci ne ba ngay jaayanteeg sëñ bi, li ci ëpp def nga xasida. Ku mel sëñ Masamba Kanni Buso def na xasida gu rëy ba muy jaayante: saraftu himmati li himmati rijal wa himmatu rijali wajhu zil jalal. Loolu moo leen taxoon a jóg. Ku mel ne sëñ Daaru Asan Njaay, gis nga wax na ne xiraaya yaa thiqati ridwanuhu abadan. Ba muy ñëw ci sëñ bi, xasida gam def, kenn ku ci ne la muy doon sàkku ci sëñ bi mooy ngërëmul Yàlla, moo leen taxoon a jóg.
Dara yi àdduna taxu leen war a jóg. Liñ doon def itam Yàlla képp moo taxoon, yaakaaruñ ci woon leneen itam. Loola nag yitte joojee, pëstéef boobee, pas-pas boobee lu mat a delloosi la. Ku ne war na ci natt sa bopp it. Cheikh Abdou Lahad Mbacké mu baax ma, sëñ Afe Ñang mu baax mi laa dégg muy wax ne am na lu mu waxoon loo xam ne nee na ci rafet njortam la ko waxee ak mbaaxam, ndax dafa wax ne murid yi kenn du fi ñëw ba wax ma yittey ëllëg, yittey tey képp lañ may wax. Ne loolu day war ne seen xel dal na ci ëllëg. Sëñ Afe wax ne kon loolu it mënees na cee dégg ne ñoom seen yittey tey rek lañ am, amuñu yitte jëm ëllëg xëy na. Loolu nag kon yitte jooji yi nga xam ne mag ñi dañ ko wane woon ci lépp, positif boobu ak pas-pas boobu moom tey jii lu mat di làmb la. Kenn ku ne war nga koy làmb ci sa bopp ak sa digganteeg ak murid. Mel na ne waroon na maa ñëw ci xaaj bi mujj, waaye waxtu wi jeex na. Tënk bi rek mooy, tënk bi mooy ëllëg moom, ëllëgi yoon wi ak ëllëgi murid yi. Ëllëgi yoon wi moom du am sikk, jëmmi yoon wi moom dama ko waxee rek moom ma nga fa mu nekkoon, te faw itam fa ko sëñ bi bëggoon a àggale dana fa àgg. Bu ci murid yi taxawee muy teraanga ci ñoom, ñu àggale ko foofee, mu jaare ci ñoom. Bu ci murid yi taxawut nag, ñeneen yaakaar naa danañ fi ñëw jël ko yóbbu ko feneen, ndax Sëñ Tuubaa xéewalu àdduna ak alaxira moom la yoroon. Xéewal googi nag dara mënta dox ci diggam ak jaam yi, faw rek mu àgg ci. Moo tax doxinu murid yi ci la ëllëgi murid yi aju. Luñ gën a góorgóorlu, gën a dellu ci sëriñ bi, gën a dellu ci mbindum sëriñ bi, gën a tënk seen bopp ci bëggug sëriñ bi, nit ñi di gën a gis taarub yoonu murid wi, di gën a gis taarub sëriñ bi ci ñoom, di gën a sopp sëriñ bi, di gën a ànd ak ñoom, di gën a ànd ak sëriñ bi. Loolu it am na yaakaar. Yaakaar yi mooy mbooleem xalifa yi fi jaar te ba ci sunu xalifa bu baax bii, ñi ngi def jéego yoo xam ni ci delloowaat murid yi ca bëggug sëriñ ba. At yi ku ne gis na jéego yu rëy yoo xam ne murid yaa ngi koy def ci wàllu xam-xam, ci wàllu jaamu Yàlla, ci lu baree baree bare. Ñi ngi gën a nosewaat itam lu baree baree bare. Ci biir murid gi am na ay gaa yu jàmbaare yoo xam ni seen yitte mooy liggéeyal sëriñ bi, te amuñ ci lenn lu ñuy bàyyi xel, amul lenn lu ci séentu itam, Yàlla rek moo tax ñuy dem. Ñooñu itam li ñuy def, insha Allahu taala, bis dana ñëw bu doon am nji mu jebbi. Moo tax man am naa yaakaar lool ci ne ëllëg bis dana ñëw àdduna sépp gën a xamaat sëriñ bi, gën a xam ne lii lijjanti àdduna ak alaaxira, di lijjanti jafe-jafe àdduna yi, di lijjanti jafe-jafe yi doomu aadama, mi ngi ci njàngaleem sëriñ bi. Yàlla nañ ca gaaw a àgg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Sëñ Ahmadou, waxtaan wi am na solo lool. Waxtu wi moom dañ ko teel a tënk, waaye mënoon nañ ko ubbi rek nga bàyyi la nga àggale, ndax am na ci point yoo xam ne dañ caa jaar jaar bu gaaw te matoon a xóotal, am na yoo xam te bëggoon nga caa àgg te waxtu mayewu ko. Fi nga daaneel nag moom, yaakaar ji yaakaar naa mënut a tas te du tasit nag. Sëñ Muntaxa maa teewe na, maa teewe moom bakkan lay laaj, mu ne ëllëgi àdduna Sëñ Tuubaa rek ko mën a sauver, Sëñ Tuubaa moo mën a sauver àdduna. Loolu nag mooy njàngaleem Sëñ Tuubaa, yoon moom rëddoon ci wàll yépp. Kon mënees na cee rafet njort. Waaye nag comme li nga wax tamit mooy ne ëllëgi yoon wi dafa tënku ci tey yoon wi, ndax démbay démb ba tax ñuy wax tey, tayet mën a mooy nekk ëllëg meññitum tey la, ëllëg meññitum tey la. Daa am nag ay questions yoo xam ne ubbi nga ko fi, yoo xam ne jàpp naa ne moom li ñu wax léegi rek jotaay bi moo nañ ko ubbi mu gën a yaatu nga mën caa lii bu dul fii it xam naa da nga ci tontu beneen yoon. Wax nga ci jaayante, jaayante des na ko defee ci wala boog aju des na ko defee ci jaayante su ko jébbul, des na ko defee ci jël wird, des na ko jël defee lu mel ne xidma. Foofa nag li doon laaj bi mooy ndax loolu dañ koy toftale, ku mënul bii def bii, wala boo ci def baax na da ngay tànn, wala boog dafa am war a jiitu bu gàntalee beneen mën a ñëw, comme ni ñu koy defee ci kafaara, ndax nit ki day woor wala day goreel wala bu ko ci neex def, ndax nit ki day jaayante dem sukk jébbalu, wala bu ko mënut def te jël wird it baax na, bu mënul yooyu te mën a xidma ndax baax na. Loolu jàpp naa ne tontu la loo xam ne mën naa ñëw ci beneen jotaay. Wax nga tamit ci Effort yi nga xam ne murid yi ñu ngi koy def te muy lu fës a fës. Xam naa dana xaw a xorom ab murid bu toogee naan murid yee fi raw, waaye jàpp naa ne Sénégal moom bu ñu fi rawut nag jàmbaar nañ lool ci wàll yu baree baree bare. Loolu moom ku jaxasoog ñu baree bare, jaxasoog murid ci murid, da nga xam ne ñoo fi tane. Waaw, da nga xam ne ñoo fi tane. Jaamu Yàlla yooyu mën naa am nag defin wa, dina jàng Alxuraan ju bari, dina jàng xasida yu bari. Waaye ab naar mas sama laaj laaj bu xorom boo xam ne tontu li wax am na loo fi junj. Nee na moom dafa am ku ne ko Sénégal boo am murit bu xeexee ci buntu marché ba dana bari ñu ko sotle, waaye bu xeexee ci buntu jàkka ji dañ koy gañe ndax dañu ñu ko sotle. Booba nag lii ñëwoon sama xel rek, dama ne ko ñun danañ dem jàkka ja, waaye dañu fa du toog, bu ñu sëlmee dañu daal jug dellu ci liggéey ba. Moo tax tout le temps ñuy bari ca marché ba bu mel ne fa lañ dëkk, ndax jumaa ji julli dong lañu fa daal génnaat. Ñeneen nag danañ seenu farlu mën naa nekk loolu la, mën naa nekk xéer la, waaye danañ yàgg ci jumaa ji bu ñu noppee. Loolu nag mën naa am firut forcément foo gën a fonk jàkka, waaye mën naa am daal mi ngokk suñu Ahmadou gën a xam luy firi. Tudd nga fi ay jéego yu bare bare yoo xam ne murid def nañ ko. Xam naa bi ci gën a bari kii am solo daal ci li mag ñi nekkoon, ràññee gi ñu nekkoon moom mel na ne néew na léegi. Da nga dégg ay wax yoo xam ne parfois dana xaw a jéggi dayo ci danañ yàllaal sëriñ bi ci jëmmam, danañ yàllaal ku koy yées ci daraja ci yu bare bari. Maa ngi gis Mamour am ci téereem bi mu ciy bind lu am solo, nee na dafa am ku ñëwoon Njaareem, bi mu ñëwee wàcc kër Sëriñ Afe ànd ak doomam. Bi mu gisee Sëriñ Afe, sëñ booba na mu ko def kam àndaloon, ni mu ko joxe yitte, Sëriñ Afe moom Mamour Anta Sali jox ko yitte lool, war ma ji ba jéggi dayo. Ni suuti ñu jóge fa ñoom ñaar jëm ci kër ku baax ki. Bu ñu jógee ci kër ku baax ki, Sëriñ Afe summi mbaxana ma, summi daal di raam, def yu bare bare. Gone gi dégg na xanaa kii moom mooy Yàlla. Waaye Sëriñ Afe da ko tontu lu am solo. Li muy nekk nekk gone daal siggi ne ko du Yàlla, waaye jaamu bi Yàlla bu liggéeyal Yàlla ba mu gërëm ko la. Ràññee googu yu am solo la yoo xam ne mat nay bàyyi xel. Laaj yi ba léegi sëñ bi yaa ngi ci tudd ci yi bees ci murit gi, bees nga ci liy niroog protocole, liy niroog bëgg àdduna goo xam ne daa mel ayu foon foofu. Nag laaj bi mooy ndax ñi sëriñ see bëgg àdduna wala murit yi ñoo leen fonk ba leen di defal yoo xam ne jàpp nañ ne fonkeel te mën naa am du forcément mooy ponkeel gi. Bu ñu dikkee ñuy duñu ànd ak seen sago di leen xàllal, di leen def, di leen def li loo xam ne mën naa am ñoom sàkkuñu ko, ndax loola dañ koy dugal ci buntu bëgg àdduna kese wala ak xër gu ëpp lay doon. Ndax li ma yaakaar mooy ne ñu njëkk ñi mboole seen boo leen boole mën nañoo gën ñu mujj ñi mboole seen, waaye kenn par kenn ñu njëkk ñaa ñu mujj ñooyam. Nit nit la mën a doon, daa am ñu la mas a doon, daa am ñu fa gënoon lool, am ñu fa yéesoon. Jamono ji am ñu gën lool, am ñu yéesoon. Benn par benn ñu njëkk ñi gën ñu mujj ñi. Xamaa xamul ndax li may wax leer na am déet, waaye damaa jàpp ñu njëkk ñi nag ngëneel li ñu am mooy jiitu fi gën a jege cosaan lu baax la. Mooy li Yonent bi alayhi salaatu salaam wax, sama xarnu mooy bi gën xarnu bi ci tege tege ba ca tegewaat. Mooy ñi dund xarnu booba mboole seen ñoo gën ñi dund xarnu bee mboole seen, waaye kenn par kenn gënuñ leen. Ndaxte am na ci koo xam ne jullit la woon, waaye Yonent bi wala boog ñun jullit lañ ko doon wooyee, muslim la woon, muslim, waaye du woon mu'min, ndaxte ci naafeqee lañ ko limaale. Te teewul ba mu dee ñu suul ko ca jullit ña. Kooka gënul kenn ku doon dox fii itam, leer na ab jullit bu wér la. Waaye nag ñam àndaloon jamono boobu mën nañoo gën, waa jamono jooju moom mën naa gën jamono ji bokk. Jàpp naa yooyu mat nay kii. Lu mel ne tamit fàggu, ñàkk a fàggu la, ñàkk a julli, ñàkk a jàng Alxuraan ju bari, ñàkk a fonk tudd Yàlla wala bëgg àdduna rek ci mboolem anam yi muy manifesté woon. Ndax dëgg-dëgg ki nga xam dafa nekk ci moom ba mu wér, ndax sañees na koo booleeti ci murid yi? Ndax it kii murid dëgg-dëgg ak ki bindu ci murid yi bokkuñ. Ndax ki nga xam daa ñëw ne murid laa, nga xam ne buñ doon séddale nit ñi daal man fii laa bokk ci murid yi laa, ndax kooka dëgg-dëgg buñ ko càmbaree ne sa koy boole ci murid yi wala déet? Comme ni nga xamee ne sëriñ bi nga xam ne moom la ko baax ki wax ne sañee susa topp nit ci ndi ci mooy Yàlla, ndax sëriñ bay digle mooy Yàlla sañee su ko tuddee sëriñ, wala boog boobaa day nekk loo xam ne ci kaw gi day nuru loo xam ne dafa wuuteeg lañ xam ci téere yi, te sëñ ba xam lu dul loolu. Dañuy nett ci Xudar ak Moussa, ndax li feeñ ci kaw lañ koy àtte ak ndax taalibe bi sañ naa àtte sëriñ nag bay xam lii mu koy digal wala déet. Bu nekkee mooy Yàlla gu fës nag sëñ bi koy digal, ndax booba sañees na koo tuddeeti sëriñ wala sañees na aju ci moom. Bi mujj bi mooy classe yi nga junj lu ama am solo. Waxeef na ne ku baax ki def na ci lu bare bare, daana fekk koo xam ne daan yatt mu koy mu farale ko ci daara ji, ku daan ne ci daara ji mu xëy xëy di ko yettloo. Waaye ndax loolu tamit lépp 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 lu bon la? Ndax it lislaam ñëw na ba yàgg fi loolu, teewut ñu daan waa Quraysh di leen joxoñ.
Lislaam ñoo ne ba yàgg ba léegi teew ñuy jàng ci téere yi naan ku melut nangam ak ku melut nangam sëñu leen a boole ñuy sëy. Ndax loolu tafaawut day firi forcément gëneel? Ndax diw sëñ te ànd ak diw ndax day firi ne da koo gën wala yow jàpp ne da koo gën? Mën naa am ñoom ñaar ñu baaxandoo, waaye ku nekk fa mu baaxee ba tax nag ñoom ñaar ki baaxee ak ki baaxee mënuñoo ànd. Mu des nag mbirum biir mi nga xam ne suñu borom moo koy àtte, mooy ka gën ca suñu borom bu taxawaay ba amee mooy ka ëppoon ak ragal Yàlla. Buñ dikkee fii nag, est-ce que kii sëñ naa jiite te kii na fi? Ndax loolu day firi ne yow jàpp ne kii daa gën kii. Loolu ay laaj yoo xam ne Sëñ Ahmadu xam naa dañ lay xaar benn jotaay, bu ko defee bu fi xajee ñu tontu ci. Baye Omar, kon yaakaar naa foofu la ñuy yëkkatee suñu jotaay maag Sëñ Ahmadu, après bàyyi la nga àggale yow. Jërëjëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.